Na loo xamante ne mënu ma ko bañ a wax. Yow mi nga xamante ne dangaa tële, yow mi nga xamante ne boo tiimee sa soxna doo ko mënal dara, yow mi nga xamante ne boo nekkee sa soxna guddi da ngay jaaxle lool ba doo sax yàkkamti guddi daal di jot. Dama ne wool soxna Aada mii nga xamante ne mooy seexu Yàlla bi di gàllinkoor, mu jox la ci produit yi nga xamante ne boo koy naan di yëg sa bopp. Loolu nag mooy neexal kër gi, loolu mooy neexal sa digganteeg sa jabar. Produit yi amul benn effet secondaire nag. Ma ne ñamal rek, boo ko ñamee billaahi di nga xam ne soxna Aada mooy gàllinkoor. Produit yaa ngi noonu, képp koo xamante nag bëgg nga ci, woowal gaaw soxna Aada seexu Yàlla bi ci ñaari numéro téléphone yii, muy 77 216 39 69 wala 78 337 16 91. Saa yoo ko woowee, amul intermédiaire, da nga koy jot directement. Su ko defee nga daal di koy wax say soxla, mu daal di la koy lijjantil ci nu mën a gën a gaawee. Dama ne wool soxna Aada seexu Yàlla bi, wax ko sa soxla, mu lijjanti la ci nu mu gën a gaawee. Kii mooy soxna Aada seexu Yàlla bi, dàllinkoor bi, moo mën, moo ëpp doole te moo gën a gaaw.
Ay ambition la. Kon am réew kenn du ko faje mer. Li ci des, yéen Sénégalais, yéen a koy mottali ak seen xel. Li ci des, yéen Sénégalais yi, yéen a koy mottali ak seen xel. Man du ma votel Bassirou Diomaye, jotewuñu dara nag, aw ma ak moom benn problème, aw ma ak benn waa Pastef problème. Billaay wallaay, du kenn ku yeewoo Pastef koo xamante ni man Assane Diouf am na ak yow problème, bu dul fenkat yi. Fenkat yi moom lu mel ne ay Baara Ndiaye fenkat, ay Mara Niass fenkat, ñooñu nga xamante ni xolal xolal dañoo fen la ñu fenoon yëpp ñëw tege ci taabal ji, ñu bëgg koo fàtteloo nit ñi ba pare topp dëkk bi wër pour teggi tuuma. Déedéet, man duma fàtte, man lépp laay denc, duma fàtte de. Tant que maa ngi dund, xolal dama leen di yóbbu vaar rek, vaar vaar rek, delloowaat leen ci seeni kàddu démb, delloowaat leen ci seeni waxi démb, delloowaat leen ci seeni feni démb ak seeni njublagi démb. Loolu rek laa fi nekke. Lu waay am ci Assane Diouf nag, teg ko ci taabal ji, no problème. Votez pour le Sénégal, votez pour le Sénégal, votez pour conserver l'unité nationale des Sénégalais, l'unité maanaam jàmmu Sénégal. Affaire yi du par force, affaire yi du buzz, affaire yi du par force, affaire yi du buzz, affaire yi du ay view, affaire yi message la, message la boo xamante ni xoolal, même bu dul ñun ak sama génération, lii ñëw ak lii am bu amee, samay doom wala samay sët dinañ ne suñu papa waxoon na ko wala suñu maam waxoon na ko. Votez pour le Sénégal, votez pour le Sénégal. Foofu rek laa yam ak yéen.
Mbokki Sénégal, ku doon laajte Faali ngoya ngi, kii mooy soxna Aada seexu Yàlla bi. Waaw waaw, kii mooy ponkal bi, kii moo mën, kii moo ëpp doole, kii moo gën a gaaw. Dama ne déglul soxna Aada seexu Yàlla bi. Kii nag moom, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wérgu yaram, dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool, say mbir tëju, say buntu tëju, sa lépp daal di tëju, kii moo ci gën a gaaw. Waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj. Dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool, soxna Aada seexu Yàlla bi moo ci gën a gaaw. Sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër, ngay déposé ay kayit mu jafe la lool, nga bëgg tukki mu jafe la lool, xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër bëj bëgg a dee. Ñëwal seet si soxna Aada seexu Yàlla bi, moo ci gën a gaaw. Léegi nag déglul ma wax la wàllum seet. Dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi, wër ci Afrique, wër ci àdduna bi, ñépp daal di d'accord ne soxna Aada seexu Yàlla bi mooy dàllinkoor ci wàllu seet. Moo lay xool, teg la ci kanamam, di la wax sa démb, sa tey ak li war a ñëw suba. Dama ne seet moo ci mën ci Sénégal, moo ci mën ci Afrique, moo ci mën ci àdduna bi. Ma ne te ay càngatam amul fenn. Bu la dugalee fii ba sang la, booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy, te foo jublu ñu ubbil la ay buntu. Kon nag daw leen gaaw seeti soxna Aada seexu Yàlla bi, mu lijjanti la say jafe-jafe, daal di lay teg ci yoon.